Jàng kaamil amul tuyaaba ci néew. Man maa ko wax, amul tuyaaba. Ku ma indil dalil nag bu jubee ma nangu.
Jàngal nit ku génn àdduna maanaam alquran, moo xam ci armeel la, moo xam ci kër ga la, dara nekku ci, dagan na. Hadis yi ma wax tegtale na ko. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, Daarul Qutni moo ko solo. Mun a yonentoo ne man daqala al qubuura fa qaraa qul huwa allahu ahad 11 marra summa wahaba thawaabaha lil amwaat utiya min al ajri bi adadil amwaat. Ci armeel jàng 10 qul huwallahu ak benn, yéene ko waa armeel ba, ñoom ñëpp dañ ca jot, waaye yow da nga am yool bu day na ñu nekk ca armeel ba. Kon nga xam ne kon loolu dara nekku ca. Boo demee ci albidayatu wa nihaaya, borom téere ba Ismail di Imaadu Diin wax na ne Ibnu Taymiya ba mu génnee àdduna, avant ñu koy denc wàccee nañ ko kaamil. Loolu demal ci albidayatu wa nihaaya da nga ko ca fekk. Kon nga yëg ne kon jàngal nit daal alquran wala ñu jàng ko ci armeel, loola dara nekku ci.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki alquran ak sunna rek yëpp, di leen ziyaar. Ni Yàlla subhaanahu wa taala mu def ñu tawfiq, defal leen ko, di ko ñaan mu may ñu ixlaas ci li ñuy wax ak li ñuy jëf. Vidéo bi li tax ñu bokk ko àndaale mooy dafa lambook ak masala boo xam ne masala bu am solo la, waaye masala boo xam ne bari na njaxas lool. Njaxas googu ni koy faral di indi mooy yenn saa yi ba ñu xóotal ci gëstu ci. Beneen ba mooy nag nekk topp banneexu bakkan, comme ni nga xamee ne loolu ci Hady Niass daal di tabbee, donte nag du ne guléet ci moom, ndax Hady Niass Yàlla subhaanahu wa taala daf ko natt. Alhamdulillahi alladi afaana mimma ibtalaahu bih. Li ko Yàlla subhaanahu wa taala nattoo mooy topp banneexu bakkan, ndax képp ko wàcc alquran sunna la ngay topp rek mooy sa banneexu bakkan. Mu daa fekk ay baayam ki maam nekk ci mbir amuluñ ko lay, moom mu ñoo ne mu lànk ne ci lay des, waaye nag daan ne faaw mu dem wutali lay la nga xam ne amut lay. Kuy doxee noonu da ngay tëñëx tëñëx rek, loo gis mu nduroog lay nga daal di koy jëfandu. Waaye li danger bi mooy ñi nga xamut, ñi xamut da nga leen di réer, ñu jàpp ne far la ñu nekk am na lay, fekk ne yow da nga mel ni ka nga xam ne moom mooy lab. Ya rab naan alxariqu yataallaq wala bi xuyuti alqamar, mooy ka nga xam ne dafay lab, moom lu mu gis da cay jëfandu, donte sax jenjeeru weer bi la da cay jëfandu, waaye du ko tee lab. Moom la ñuy wax naan diw xaatibul layl la, mooy ka nga xam ne dafay taxañ guddi. Looloo dal ki nga xam ne moom mooy Hady Niass. Koy taxañ guddi, soo motuwul di nga dajale matt ba teg ca jàngoor sa kaw, mu matt la, matt sa njaboot. Yàlla nañ ci Yàlla subhaanahu wa taala musal. Masala bii nii pour jàngat ko faaw mu am ay mbir yoo xam ne nit ki foog mu xam ko ngir mu mën a xam lu leer, li nga xam ne borom dañ ci dëppoo, li nga xam dañ cee wute, ak la nga xam ne moom la ñuy tegtaloo, ak lan moo dugg ci wute ak lan moo xam moo ci génn, ak ci lan la ñuy wax. Suñ jëlee masala bi ni nga xamee ne noonu la ko Cheikh Omar Sall daal di dippee, ak ni nga xamee noonu la ko kii di Hady Niass ci vidéo bi daal di tamit dippee. Ñoom ni ñu ko dippee jàngal alquran koo xam ne dafa faatu. Jàngal alquran koo xam ne dafa faatu, kon da ngay gis ne dafa am ñaari mbir yoo xam ne moom la mën a dem. Mooy nit ki faatu nga jóg jàng alquran ca moom, moo xam da nga wut 3 fan ya wala 40 fan ya, moo da nga dem ca bàmmeelam, mooy mujarrad nga jàng alquran ca ka nga xam ne mooy faatu, wala boog moo xam ne koo xam ne faatu na. Wala mën nañ ci déggee mooy jàngal alquran koo xam ne dafa faatu, waaye jàngal alquran boobu mooy lan? Man lii dama koy jàng, Yàlla fay ma ci yiw, ma ne yiw woowu may naa ko diw sangam. Déglu baax ñaari mbir yi. Mooy nit ki dafa faatu, ñu jàngal ko li nga xam ne mooy alquran, jublu ca nañu ñëw daal di ca bàmmeel ba wala ci kër ga daal di toog jàng alquran. Day jàng alquran ngir ne diw moo faatu, mun nañu ko def ñetteel fan wala ñu def ko ci ñeent fekkoole fan bi. Ak masala jàng alquran ci koo xam ne dafa faatu, jublu ca jàng alquran ci koo xam ne dafa faatu, ñu ci jublu mooy nit ki moo jàngu alquran, yiw ba mu ne yiw bii de may naa ko diw sàngam. Masala bi ñu mujjee tudd mooy jàng alquran. Jàng alquran jël ne yiw bi ma am ci alquran bii nii, maa ngi ko jël jox ko diw sàngam, maa ngi ko may diw sàngam, mooy dugg ci buntu ndax jaamu Yàlla Nit ki mën na koo def ginnaaw ba nit ki faatoo, daa di koy may kenn koo xam ne wala may ko ko faatu. Ci bunt boobu am na lu ci borom xam yi dëppoo mutlaqan ne jaamu Yàlla boo xam ne am na jaamu Yàlla si boo xam ne dëppoo ne mutlaqan kenn mënu koo defal ko faatu. Am na yuñ ca dëppoo kenn mënu ko defal lu faatu faatu mooy ba tey ci bunt bi ñuy wax mooy nga daal di jël ne man damay def jaamu Yàlla bi daal di koy jox yiw ba jox ko diw sàngam. Am na suñ dëppoo ne jaamu Yàlla la yoo xam ne kenn mënu koo jël yiwam di ko may kenn ko faatu. Am yu nu dëppoo ndax adilla di ciy ñëw leer ne mën nañ koo def daal di yiw ba daal di dem ci ka faatu. Loolu dinañ ci ñëw benn par benn. Mu des beneen masala bi te mooy Sénégal bi ñuy faral di def mooy jàng alquran ngir koo xam ne dafa faatu. Lu ñu wax sax na jiw bi dañ ko jël jox ko diw sangam. Ñu am yeneen yu ñu ko yokk, mooy mu nekk ab mbooloo boo xam ne dañuy jël kii jox kii juz, jox kii juz, jox kii juz, mun nañ nekk fanweeru nit, ñu jox ku nekk benn juz mu jàng ko, ñu ne diw sàngam lañ koy jàngal. Yenn saa ñu yokk ca dañ koy def ñetti fan ya, yenn saa ñu def ko ca ñeenteelu fan ya, yenn saa ñu def ko saa bu bis bu mu faatoo dara del si. Loolu duggul ci bunt boobu, loolu bidaa la mutlaqan. Loolu bokkut li nga xam ne moom lañu xam ci alquran li mu jàngale ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bal seeni jëf lépp daf ko wute. Dafa dugg ci baabu bunt ba muy dugg mooy man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Mooy dafa dugg ci buntu ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Mooy jëmmi nit ki faatu nay jàng alquran, dajale mbooloo, ku jàng nekk daal, ku nekk daal di jox juzu. Foofu buntu boobu boroom xam-xam yi wutewuñu ci, boroom xam yi nga xam ne ñoo nekk ci sunna xam lay bidaa teg ko ci dawaa bi du leer, wutewuñu ci loolu bidaa la goo xam ne kenn waru koo def. Te mooy lii faral di am li nga xam ne mooy Sénégal. Te jàpp naan Usaama Sall ba muy wax tamit loolu la jublu ci mbir mi, mooy anam googu. Ndaxte mbir nit sooy wax ay nit, la shakka ne sa asul la ngay wax mooy la ñuy wax, la ñuy jële wax ji zahir ba mooy ma yatabaadar ila dhihn, mooy li nit ñi xam. Sénégal anam googu la ñu xam ci li nga xam ne moom mooy li ñuy waral di wax lu bari jàngal alquran ko faatu. Kon loolu su tegee ne léegi mu des nag buntu ndax nit mën naa faatu ma jàng alquran man kese, jàng alquran boobu ba pare daal ne man yiwu bii ma am de maa ngi koy jox diw sàngam mii nga am dafa faatu, moom laa ko may. Ci bunt boobu noonu la boroom xam-xam yi daal di wute. Su fekkee ne lii leer na ci bopp nit ki nag, ñu daal di doog ñëw ci masala bi. Kon li nga xam ne moom mooy dajaloo, kii jël téere, kii jël téere, kii jël téere, nga dañuy jàng alquran pour ki faatu, wala dañ koy jàng alquran, dañ koy wàcce, mën nañu tuddee wàcceel ko kaamil. Loolu amut aslu ci diine, amut cëslaay ci diine. Loolu bidaa la gu bon la, amut lenn lu ko mën a layal. Beneen bi des nag mooy nit ki moom jàng alquran, daal di jàng alquran boobu daan ne alquran bi de maa ngi ko jox li nga xam ne mooy diw sàngam yiw bi. Ndax loolu daganoo daganut, mi ngi dugg ci buntu bi nga xam ne mooy ndax lii di ay jëf, ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañ koy defee ci nit ki la koy defee, mooy jaamu Yàlla yoo xam ne dafa dellu ci ay jëfu nit, ndax loolu mën nañ koo defal koo xam dafa faatu ci yéene jël yiw ba daal ko koy may. Ndax nit ki su fekkee ne dafa faatu, am na ay mbir yu ko mën a jariñ ci ginnaawam te bawoo ci ñeneen. Ahlu sunna dañoo dëppoo ne nit ki su fekkee ne dafa faatu, ay mbir mën naa bawoo ci ñeneen daal di koy jariñ. Mën nañoo sa jullit ñi, ndax ña nga xam ne ñoom ñoo wuuteeg jullit ñi ci loolu, wala boog ñu wuuteeg mbooloo ahlu sunna ci loolu, wala ju al jumhur mooy al mu'tazila. Kon mën nañu ne dëppoo da ca am loolu li nga xam ne mooy li nga xam ne mu'tazila wute nañ ci ñoom, gis ne nit ki su faatoo dara mënatu ko jariñ ginnaaw ba mu faatoo, te loolu wax la joo xam ne la shakk ne wax ju tegul ci benn adilla la, tegul ci benn dalil. Yan mooy jëf yi nga xam ne mën naa jariñ nit su fekkee ne dafa faatu te bawu ci moom?
Mbokk na ci jëf yooyu loo xam ne borom dëppoo nañ ci mooy ñaan yi nga xam ne ay mbokk jullitam dañ ko koy ñaanal. Te la shakka ne adilla yooyu fés la lu ñëpp xam. Bokk na ci li gën a leer mooy ne lislaam yoonalut li nga xam ne mooy nit di julli salaatu janaasa ci mbokkum jullitam lu dut ne jariñ nga ko julli googu di jariñ mooy ñaanal mi ngi koy ñaanal ci julli googu, ndax salaatu janaasa leen doonul lu dut ay ñaan. Kon yoon gis tam yoonal loolu doy na sëkk ci li nga xam ne moom mooy wane ne nit ki su fekkee ne daa faatu leneen mën na koo jariñ lu dul ay jëfam, mooy ñaan gi nga xam ne nit ñi dañ koy ñaanal, comme ni xadiis yu bari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw mu suulee ay nit ne ñaanal leen seen mbokk mi ndax Yàlla may ko li nga xam ne mu daal di koy dëgëral, ndax ay ñu ngi koy laaj jamono ji ñu ngi koy laaj. Bokk na ci dalil wala bokk doy na dalil Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko Yàlla tere mu ñaanal li nga xam ne mooy munaafiquun ak bopp bi yéefar fekk dañoo faatu, lu dut njariñ nga leen ñaan gi mënoon na jariñ fekkoon ay jullit lañ. Li mu saxee ci ay xadiis yu bari yéen sallallahu alayhi wasallam jullee ay nit ñaanal leen wala dem ci seen bàmmeel daal leen di ñaanal. Bokk na ci dalil ja li nga xam ne mooy li tax lislaam yoonal ñu mën a daal di ziyaare bàmmeel yi, mu làmboog ay ñaan yi wala ñaanu sunna goo xam dañ koy def lu dut njariñ kam leen di jariñ. Kon ci loo xam ne dafa leer dëppoo xel dëppoo alquran ak sunna mooy jullit bi mu faatoo bokk na la koy jariñ mooy ñaan ya nga xam ne ay mbokk jullit dañ koy ñaanal. Waaye point bii nii la shakk ne du dugg ci buntu bi nga xam ci lañ nekk, mooy buntu ndax mënta doon dalil ci buntu bi ñu nekk pour kii wala pour kële, ndaxte buntu bi ñu nekk mooy ndax jëf mën naa jëf jëf yoo xam ne mooy ndax mën naa jëf jëf yoo xam ne tuyaaba ya dafay jariñ ka nga xam ne moo faatu. Fii ni nekk tuyaaba ya mooy jariñ ka faatu ci ñaan, nday jariñ ka faatu mooy ñaan nga ko ñaanal Yàlla subhanahu wa ta'ala daal di koy nangu, waaye tuyaaba ñaan bi ka nga xam ne moo ñaan moo ko am. Waaye fii ne day dugg mutlaqan rek mooy yeneen jëf jariñ ko, waaye nag duggut ci baabu buntu mu jariñ ko suuf jëmmi tuyaaba ya moo ko jariñ, ndax ci buntu lañ nekk, donte am neen say am na ñu koy tegtaloo. Bokk na ci mbir yi nga xam ne tamit dafay jariñ ki nga xam ne moo faatu bi ittifaaq ay jëf yu bawoo ci keneen, mooy koo xam ne daa bàyyi bor ñu daal di koy fayal bor woowu. Xam na nga ñoo ci xadiis ñun di mbir ni nit ñu war koo jullee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ndax dafa am bor, ñu ne ko waaw, mu ne jullee leen ko. Am saxaabi bu jóg ne man maay mën naa fay bor woowu, wala boog daal di jël garaan mooy fay bor bi, yéen daa ko doog a jullee. Kooku la shakk ne dafay feeñ ne far fay boobu ñu ko fayal borom nekk na loo xam ne daf ko jariñ, te yiw woowu tamit day doon yiwam, donte ka nga xam ne tamit moom moo fay bor ba am na ci yiw fayu boru kooku. Ba tey kam da ngay gis ne fii tamit sew sew dafay am, mooy bii tamit nekkut ne lam ko jariñ mooy xasanaatu waaja leen jël daal di koy jox, waaye daf koo fàggal mbir moo xam ne mënoon doon na lu ko Yàlla subhanahu wa taala toppee yawmal qiyaama. Kon foofu ba tey dugg ci baabu jariñ ko, jariñ na ko ci lan mooy bàkkaar mu mënoon a am ca loolu su fekkoon ne moom moo gàttañlu ci fay bor woowu noonu ba fayu ko ba faatu, loolu mën naa andil ko gàllankoor yawmal qiyaam. Kon loolu la ko jariñ. Waaye ba tey na ngay gis ne ba tey fii duggut ba tey ci buntu nit ka daal di jël li nga xam ne moom mooy ay tuyaabaam daal di koy jox, daal di koy jox ka ca des. Li nga baab bi nga wala beneen point bi nga xam ne borom xam ne dëppoo nañ ci ne dina jariñ ka nga xam ne moom moo faatu mooy lii di sarax. Mooy nit ki su fekkee ne dafa faatu mooy dina ko jariñ nit daal di koy saraxel. Fii nii mën nga wax ne foofu fii nag mën naa dugg ci bunt bi, mooy ne kon nit ki su fekkee ne dañ koo saraxel lam koy jariñee mooy yiwu saraxe boobu. Kon fii nii kon dañu gis ne ci bunt bi kon da naan bii mooy point bi xam jiitu nañ ci ne boroo xam ne kon dëppoo nañ ci ne nit ki moom su fekkee dañ koo saraxel dafa faatu ñu saraxel ko, saraxe googu dina egg ci yiw ba dina egg ca moom. Am boroo xam ne sax dañ koy gën a généraliser, mooy bépp mbir boo xam ne bépp jaamu Yàlla boo xam ne dafay aju ci li nga xam ne mooy jaamu Yàlla boobu ci alal lay doon, moo xam libéré Jaam lay doon, wala daal di koy saraxel. Ijmaa bi kenn Ibnu Qudaama tudd na ko ci al Mughni, naka noonu ñëw na tam ci Sharh Sahih Muslim bu imam an-Nawawi, Cheikh tam indi na ko ci Iqtidaa Siraat al-Mustaqim, ñëw na ci yeneen téere gu mel ni Sharh Aqidat at-Tahawiya, comme ni ko benn cheikh boo xam ne moo lépp li may wax ni ci mu laa koy basé wu ci benn masala boo xam ne def na ci baxs, indi na ko, ku fa dellu di nga ko gis. Laal la ci fin bi dinañ ko joxe. Kon boobu mooy ñaareelu point bi. Naka noonu tamit boroom xam-xam yi dëppoo ci ne nit ki mën nañ koo ajal su fekkee ne dafa faatu. Donte ñenn ci ñoom mel al malikiya ak shafiya dañuy gis ne dañuy def qayid, mooy su fekkee ne dafa wasiya ne nañ ko ajal su faatu. Waaye li nga xam ne moo gën a siiw ci waxi borom xam yi mooy ne nit ki su fekkee ne dafa faatu mën nañ koo ajal. Kon la chaque ne foofu day dugg ci baab bi, mooy kooku sawaabu aj boobu lay am, mooy xasanaat yooyu aj ba dañ ko koy daf koy jariñ. Kon ay gis ne ci mbir yii ni moom borom xam yi dagan nañ, dëppoo nañ ci. Ci lan dëppoo ko mooy lim am li nga xam ne moom mooy dalil. Wax na ci adil lañuy indi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na gis niw benn nit muy aj, mu ne amay aj pour diw, man ak diw, wala ba damay aj pour diw. Yonent bi sallam kan mooy diw? Mu ne ko diw de diwul sàngam moo xam ne ko bëgg ajal, dafa faatu. Yonent bi sallam ndax aj nga yow? Mu ne ajuma. Yéen ne ko ajal ba pare dog koo ajal. Ne ko comment ajal sa bopp ba, ajalal sa bopp ba pare. Donc foofu dañuy jàppee ne kon dañuy xamee ne kon nit ki mën nañ ko ajal fekk mu faatu, li nga xam ne moom mooy sawaabu aj boobu, yiw aj googu daal di dellu ci li nga xam ne moom la. Kon fii bokk na ci masala yi nga xam ne wuute amu ca. Tayib, mu daal di des masala bi ñoo dëppoo ci ne nit mënu caa wuutu nit wala mënu koo ca fay. Bokk na ci li nga xam ne mooy gëm Yàlla sunu borom. Nit ki mënut a gëm Yàlla sunu borom par am yéefar nekk fale mën a gëm Yàlla gi yiw gi may naa ko diw sàngam. Loolu dëppoo nañ ci ne mënut a jëriñ nit. Comme ni ñu dëppoo ne lépp lu jëm ci ay jëfi xol mënuñu caa may yiw bi kenn. Mënoo wax ne lii ma ragal Yàlla gi nekk sama xol wala tawakkul gi nekk sama xol, maa ngi ko jël may ko diw. Loolu tamit borom xam ne dëppoo ci ne ñi loolu kenn mënu koo, yiw boobu kenn mënu koo may kenn. Kon mu des ci lan lañu wute. Ci la nga xam ne borom xam-xam yi wute nañ ci, te mooy bi siiw li siiw ci wute gi, mooy ndax nit ki dagan na ci moom jaamu Yàlla yi nga xam ne da koy def, mu den jaamu Yàlla yoo xam ne ci physique la, mooy jaamu Yàlla yoo xam ne mooy julli, woor, jàng alquran, ndax mun na koo jël nag xasanaat ya daal di koy may diw sangam. Ndax ni nga xamee ne dagan na ci li nga xam ne mooy sadaqa, saraxe wala leel jaam, ndax wala jaamu Yàlla yi nga xam ne comme nga xam ne mën nañ ci wuutu nit teju ci te ñu mën caa ñu cay yéene, nga xam ne mën nga daat koy yéeneel diw ca jëf ba, comme ni mu ñëwee ci aj. Ndax ci yeneen jaamu Yàlla yu mel ni jàng alquran, lu ci mel ni li nga xam ne moom mooy woor, ndax loolu mën nga koo defal keneen koo xam ne nag moom dafa faatu, daal di ko ci wutu. Borom xam ci masala bii lañu wute, te masala bii nag ci la kon jàng alquran googu di dugg, mooy jàng alquran pour nit, yow yaa dem jàng ko pour moom, daal ne ah yiw bii de maa ko moom, may naa ko diw sàngam. Ci loolu la borom xam daal di wute. Ay borom xam daal di gis ne maye ay yiw du dagan ci jaamu Yàlla yi nga xam ne nañ koy def, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam jàng alquran la. Fi muy dagan rek mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa aju ci alal, wala jaamu Yàlla yoo xam ne mën nañ caa wuutu nit, mooy nit ki mën nañ koo ajal par exemple, ak jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa ci alal, mooy li ngay saraxe daal di leelal. Loolu mooy li ñuy toxal ci madhab malikiya wa shafiiya.
Mooy ne loolu daganut. Mooy ne kon jàng alquran koo xam ne dafa faatu ci mazhab Maliki wa Shafii nekkul loo xam ne dafa dagan. Ku dem ci Tamhid Ibn Abdul Barr di nga fekk mu toxal loolu jële ci wala bokk askanele leen ko. Ñaareelu wax ji mooy ne dagan na, mooy ne ni nga xamee ne mën nañoo jël li nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi jëm ci alal ak yeneen yi di ko maye, noonu la ñu mën a jëlee tamit yenn jaamu Yàlla yi nga xam ne dafay jóge ci nit ki, lu ci mel ni jàng alquran, daal di koy suñ ko jàngee pare daal di jël niyeeba daal di koy askanele, daal leen koy askanele, wala boog daal di jël boog afoon jël li nga xam ne moom mooy yiw ba daal di leen koy may. Loolu mooy madhab al hanabila. Ñenn ci malika yi tamit loolu la ñu wax, ak ñenn ci shafiiya, ak tamit li moom mooy al hanabila. Sooy seetlu jumhur wala ñu ëpp ci borom xam yi, loolu dañoo gis ak li nga xam ne moom mooy ab daganam. Allahu alam. Kon masala jàng alquran koo xam ne dafa faatu, nga jàngal ko alquran ci yéene ne yiw bi ma ci am maa ko jël may ko diw sàngam. Masala boobu noonu masala boo xam ne ab pute moo ci am ci boroom xam-xam yi, ci ñu gis ak daganaam ginnaaw ba ñu dëppoo ci ay mbir, ak ñu gis ak tereem ginnaaw ba ñu dëppoo ci li nga xam ne moom mooy ay mbir. Ku ci nekk ci boroom xam yooyu nag tegtaloo ay lay yu bari. Suñ ko doon topp fii dafay gudd lool, waaye ku nekk indi nga say lay, say lay yi tamit ñeneen ña tontu nañ ko ci wan ni nga xamee ne la tax jëfandoo ji lay yooyu ngi daal di dëgëral saw yoon. Waaye bokkut ci lay yooyu mukk li nga xam ne moom la Haadi Ñas daal di indi. Li Haadi Ñas daal di indi ab xadis boo xam ne mawdu la, xadis boo xam ne daa bokk ci xadis yi gën a lon feebar ci xadis yi, ndaxte li tax ñu ne mawdu dafa am ñaar ñu fa nekk ñoo xam ne ay kaddaab lañ. Ka nga xam ne dafa jële ci bàyyam, moom ak bàyyam ñëpp borom doon was ñoom ak kaddaab, moo tax borom xam ne indi ko seeni téere yi nga xam ne mooy al mawduaat. Xadis ba Nasaay indi nañ ko, dama gis ci Albani rahimahullah, waaye wax ne sax toxal ngañ ko toxal ca ne Daaru Qutni laalla ci la afraad la ñu, waaye ñëwut ci li xam mooy sunanu Daaru Qutni. Soo demee sunanu Daaru Qutni doo ko fekk. Wala kulli xaal, xadis ba la moo tax li tax mu daif mooy ne xadis bi Tabarani daal di koy dugal ci al mawduaat mooy dafa am ñaar ñu nekk ñoo xam ne dañoo leen wasfun kaddaab. Ki jiitu mooy kii di Abdullahi Ibnu Ahmad Ibnu Amir, mu jëlee ci li nga xam ne mooy baayam. Ànd ak de xadis bi ca lam doon wax mooy daal di mën a jàng alquran, daal di jël li nga xam ne mooy yool bi jox ko koo xam ne dafa faatu. Su wéroon ci loolu lay tegtale, mais pas li nga xam ne moom moo xaw Sénégal ci li nga xam ne mooy wàccel kaamil ka nga xam ne moom moo faatu. Waaye xadis boobu borom xam yi nekkul li ñuy tegtal, ndax xam nañ xadis boobu noonu xadis bu wérut la, xadis mawdu la, bokkut ci la ñuy ña koy daganal jàng alquran koo xam ne dafa faatu, jàngal ko ko ngir daal di koy may li nga xam ne mooy yiw ga. Borom xam-xam yi ñu koy wéral nekkoon ne xadis mel noonu la ñuy tegtaloo. Bu seetantal boroom xam-xam yi adilla yi ñu tegtaloo ci masala bi, da ngay gis ne li ci ñëw rot ci ay masala génnut li nga xam ne mooy mbir yi. Bi ci jiitu mooy ay jaamu Yàlla yoo xam ne sax na ci sunna, ñu defal ko ay nit ñu faatu ndaxte dañoo ko yoroloon bor wala dañoo amuloonu opportunité daal di koy def, comme ni ñu ci xadis bu siiw ba nga xam ne saxaabiya boobu ñoo ne gis Yonent bi sallam ne ko sama yaay daa faatu, fekk ne mu ngi yor li nga xam ne mooy boru weer. Yonent bi sallam wax ju siiw mu ne ko daynullahi haqqun an yuqda, li nga xam ne mooy boru Yàlla sunu borom moo gën a yey ñu daal di koy fay. Loolu ci li nga xam ne li mu ñëw moom mooy ci asawm. Tudd nañ ci xaj na mu Yonent bi sallam gisee kooku di ajal kenn, mu ne ko ajale sa boobu ba pare. Kon loolu ñëw na, li mu ñëw ci lan moom mooy li nga xam ne moom mooy aj, comme ni mu ñëwee adilla ci li nga xam ne mooy saraxe. Kon lii di woor ak li nga xam ne mooy aj ak lii saraxe, ay ahadis ñëw nañ ci. Kon koo xam ne saraxee nga nit Koo xam ne wooral nga nit koo xam ne daa yoroon boru woor, koo xam ne ajal nga nit koo xam ne dafa waroon aj te ajut, loolu ay adilla ñëw na ci ne mën na nekk. Ñëwut ci li nga xam ne mooy ci adilla yi, ñëwu ci fenn foo xam ne nit ki wooral na nit daal di koy jël ne ko fay naa yiw ba fayal naa la ko. Mooy ñëw na ci mu fayal nit woor, waaye ñëwut ci li nga xam ne moom mooy wooral nit daal di koy may li nga xam ne moom mooy sawaab ba. Comme li nga xam ne ñëwut nit daal di ko julli nit daal di koy may li nga xam ne moom mooy sawaab ba. Naka noonu ñëwut ci alquran ak sunna, ñëwut ci dalil nit jàngal nit alquran daal di koy may li nga xam ne mooy yool wa. Léegi bu baax mooy ñëw na ci li nga xam ne yenn jaamu Yàlla yi defal ko nit ki wala fayal ko ko ndax defu ko woon. Ñëw na ci li nga xam ne moom mooy aj, ñëw na ci li nga xam ne moom mooy saraxe, ñëw na ci li nga xam ne moom mooy lii di woor. Ñëwut ci al sunna yeneen jaamu Yàlla yu mel ni li nga xam ne moom mooy nit ki wooral nit ngir may ko xasanaat. Ñëwut ci nit ki julleen nit ngir daal koy may li nga xam ne moom mooy xasanaat. Xataa ci aj sa ko seetloo ba te gis ne jëf ga nit ki di jëf nekkut aj daal di may xasanaat ba, waaye ajal ko lay tey mel ni koo xam ne daf ko da nga koy remplacer ci la nga xam ne moom mooy aj bi. Te li nga xam ne moom moo wér ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne jaamu Yàlla tawqiifi la, mooy ne nit ki li nga xam ne mooy jaamu Yàlla balaa mu ko def faw mu am ci li nga xam ne mooy texte. Su fekkee nit ki dane nit ki yor na bor wu koor ma daal ko koy fayal, ñu ne ko lan mooy sa dalil, mu ne am naa ci dalil, mooy saxaabi yooyu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko naam. Mu ne nit ki dama koy wooral ngir daal di koy jël xasanaat bi may ko ko, ñu ne ko lan mooy dalil bi ci loolu. Li mun a wax rek mooy qiyaas ko ci lee, waaye bunt bii ni nekkul buntu qiyaas, bunt bii buntu nas la. Mooy bunt bii ni du bunt li nga xam ne mooy qiyaas, donte borom xam yi ko dagal na ci yoon yooyu lañ bokk na ci yoon yi jaar yoon yooyu qiyaas ko ci yële. Waaye li nga xam ne moom moo wér mooy ne bunt yii nii bunt yoo xam ne faaw ñu am ci li nga xam ne mooy ab aw texte. Li sax ñu yem ca la sax, la nga xam ne saxut ñu xam ne baga ko saxaaba yi ba sax day gën a firndeel mooy ne sax ga mu ñàkk sax bañ gën ca bañ a xiyaas mbir yu mel noonu day sax day woneel sax ga mu sax, ndaxte saxut ci li nga xam ne moom mooy ñëwut ci sunna yonent bi salaam, comme ñëwut tamit saxaaba yi ñu xamal leen woon ñuy jàngal alquran ko faatu di ko jàngal daal koy may li nga xam ne mooy yiw ba, comme li nga xam ne saxut ci saxaaba yi ñu doon wooral koo xam ne dafa faatu, wooral ko ci lan jël yiwu may ko ko, saxut comme li nga xam ne daal di koy jullil ko faatu, saxut ci li nga xam ne moom mooy alquran sunna. Ñi nga xam ne ñuy tegtaloo daan ne waaye nit ki moom mbir bi yiwam la, mooy nit ki yiwam la mën na jël may ko ku ko neex. Su fekkee ne loolu mooy dalil bi, kon su boobaa tanaqud day am, ndaxte kon kii dundit mën nga koo may sa yiw, kon mën naa toog sama kër julli ba mu ma neex ma ne lii sama yiw la may naa ko diw sàngam, loolu ñoom dañuy ittifaaq ne loolu mënta nekk, dañuy loolu fooy diine la. Kon su fekkoon ne loolu mooy dalil bi, mooy ne nit ki lim ko moom comme ni mooy sama alal may ku ma neex, loolu laay jëlee sama yiw may ko ku ma neex, kon su boobaa nag mu mën a toog sama kër gi sama yaay nekk fële ma koy jullil, ma koy qiyaamul layl wala di ko waral, te loolu kon xam nañ ne borom xam yi dagoon nañu loolu. Kon mënta doon dalil jëmmi rek ne loo moom la da nga koy maye. Am na lu Ibnu Qayyim di indi, donte wuute nag niñ ko comme ni ko Saaxul Bax di tuddee, wuute nag li nga xam moom lañ ko xamee ci taqriram, mooy ne lan mooy wan ne saxaaba yi def ñu loolu, li wan ne saxaaba yi defuñu loolu mooy ñàkk toxal guñ ko toxal. Te ci masaayil bari noonu lañu yàgg di tegtaloo, mooy ne lu saxut kay wax ne mbir mi am na kooku indi dalil. Asli mooy ne defuñu ko ba keroog ñu gis ne def nañ ko, te li wér mooy amul dara lu toxal ne saxaaba yi doon nañ def loolu. Te ci masaayil yu baree baree bare borom xam ne noonu la ñuy saxalee mbir mi am comme xam ne Ibnu Qayyim moom ci boppam noonu la dàqee ay li nga xam ne mooy mbir. Bokk na ci mooy dàq gi mu dàq mooy ñu daal di mën a jël li nga xam ne mooy yiw ay jaamu Yàlla di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk la muy tegtaloo mooy ne saxaabatul kiram kenn xamul leen loolu. Kon noonu la ñuy waxee tamit kenn xamul li nga xam mooy saxaabatul kiram ñuy jël li nga xam ne mooy jaamu Yàlla di ko def Yu wuuteeg yi nga xam ne texte yi rot na ci di ko may seeni xasanaat, di ko may ji nga xam ne ñoom ñoo faatu. Ala kulli xaal, li nga xam ne moo allahu alam mu gën a jeng ci waxi borom xam-xam yi mooy ne ku faatu la nga xam ne moom mooy ay jëfam ndog na, lu dul la nga xam ne moom la ca alquran wa sunna daal di def ay exception. Te ku set bopp sax li alquran daal di tudd wala li sunna sam tudd mooy sadaqa boo xam ne jaariya la, boobu jëfam la. Kon kooku moom jëf moo ko jëf, mbir ba daal di fay des. Li nga xam ne moom mooy ay doomam, kooku kasabu sa fàggu la, sa doom yow sa fàggu la. Ñaan ga la nit ñi ñaanal tamit du say jëf. Kon lay des rek mooy umumu Yàlla, waxu Yàlla jaw anna laysa lil insaan wa an laysa lil insaan wa an laysa lil insaan illa ma saa. Mooy nit ki moom la mu am rek mooy la nga xam ne moom da koo faggu, te loolu la fay fekk. Bokk na li mu faggu mooy li nga xam ne ba na ko fi ci ay sadaqa jaariya. Bokk na li mu faggu doom joo xam ne koo yar ci diine, doom jooj di ko ñaanal, ngir exception ci mbir yi nga xam ne nit ñi ñoo daal di koy taxawee, ndax moom defu ko woon, lu ci mel ni nga xam ne mooy woor su fekkee ne daa yoroon bor, wala lu mel ni daal di koy ajal, ndax sunna da cee rot. Kan daanaka di jàngal Quran ngir nit daal di koy jox xasanaat, loolu amul dalil te nekkuloon hadiyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te wa xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nekkuloon yoonu saxaaba yi, te yoon yi yéen sal toppaloo su mbir wute amee mooy ñu daal di dellu ci la nga xam ne moom ci la nekkoon ak i saxaabam. Lii mooy masala bi nga xam ne moo aju ci jël alquran wala beneen jaamu Yàlla daal di koy jël xasanaat bi may ko ka nga xam ne dafa faatu. Lii wute naag li nga xam ne moom moo xoo Sénégal loolu amul dalil, amul ko wute, mooy nit ki faatu ci ñetti fan ya wala ca ñeenteeli fan ñu koy wàcceel li nga xam ne moom mooy kaamil. Loolu bidaa la goo xam ne bidaa gu bon la, mooy nit ñi taxaw ku nekk ñu jox ko li nga xam ne moom mooy alquranam mu ñëw di jàng. Day gën a yokk bere, gën a sori masala bi, mooy lañ ca dolli mooy sax loolu ijaara lay doon, mooy dañuy fay ay nit ñoo toog pour jàng alquran ki nga xam ne moo fi moo faatu. Loolu beneen mbir la cay dolli buy gën a wone wute gi mu wuteeg li nga xam ne ci la boroom xam ne daal di wute, gudde gi mu wuteeg li sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la mu nekkoon. Allahu alam. Kanta li nga xam ne moom la tudd ci Cheikh Islam Ibn Taymiya, loolu mooy rek kuy tëñax tëñax yi. Yàlla subhanahu wa taala li mu yónni nit ñi moom mooy, wala bokk ki mu yónni ñun mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Islam Ibn Taymiya moom ak yeneen borom xam ñoo yem. Wax ju munti wax dañ koy jël daal di koy natt ci alquran sunna, su dëppoo alquran sunna ñu daal di jël, su wuteeg alquran sunna ñu daal di koy delloo. Waaye nit su tàmmee di aw nar ay nar day dem ba gëm nar ya. Mais ñoom dañoo am nar bu ñuy nar, ñoom dañoo am ay sëriñ yoo xam ne leen wax ñu def, jébbalu ci sëriñ yooyu, ñu wan leen ne lii ngeen am seen sëriñ yi nii ngeen di doxalee wute na alquran sunna, ñu ne ni yéen da ngeen am sëriñ, mooy ci ay nar. Nar ya mooy lan? Mooy xam nañ bu baax ñun ñoom sëriñ ya ñu am, ñun amuñu sëriñ yooyu. Ñun lañ am mooy borom yi xam-xam. Seeni borom xam yooyu la ñuy jël seen wax natt ko ci alquran sunna. Yaa ayyuha alladina amanu atiu allah wa atiu rasul ulil amri minkum. Nga xam ne taa googu ñu taa ulil amri day dellu ci taatullah wa taatu rasul. Borom xam bu mënti noonu la mu wax dañ koy xool ci alquran sunna, kullun yuxadu min qawli wa rad. Ñun su fekkee ne sëriñ loolu mooy sëriñ, mooy borom xam-xam buy jàngale, ñu xool la dëppoog ñu jël, la wut dëppoog ñu daal di koy delloo. Ñoom nag lañu am mooy ay shuraka, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma la ya'zanu billah. Dañu am ñoo xam ne ñoom dañuy ay dend Yàlla la leen def, ñooñu lu ñu daganal ñu daganal, lu ñu tere ñu daal tere, dem wutali ko ay lay comme moom lu ñu ci tàbbee noonu. Kon gëm loolu moo tax mu ñëw di indi waxu Cheikh naa ni Cheikh Islam Taymiya, donte du waxu Cheikh Islam Taymiya. Cheikh Islam Taymiya su fekkoon dafa wax ne sa mbir bi dagan na, Cheikh Islam Taymiya ne moom ne mën nañ ko jàng alquran, dañuy jëlaat waxam delloo ko alquran sunna, donte Cheikh Islam Taymiya li feeñ ci waxam mooy ne dagan na mal ka ikrah la, comme Ibn Qayyim mi nga xam ne gis na moom dagan na. Waaye ñun waxi Cheikh Islam Taymiya jébbaluñu Cheikh Islam Taymiya. Cheikh Islam Taymiya lu mu waxee dañ ko jël daal di koy teg alquran sunna, ànd ak moom li mu indi moo gën a sori sax loolu. Moom Cheikh Islam Taymiya faatu na, ñu daal di koy jàngal alquran, loolu lu mën a doon dalil. Su fekkoon ne sax Cheikh Islam Taymiya Nit la koo xam ne dañuy dellu ci yoo xam ne mu nekk dalil. Fekkoon ne sax ab sëriñ la noonu, nit ki faatu na, ay nit daal ñoo jàng alxuraan ci moom, loolu lu mu doonee dalil? Xam nga ci tëñëx tëñëx yi di dajale matt guddi yii ngay def. Cheikh Islam Taymiya faatu na, am na nit ñu jàng alxuraan ci moom, et après loolu noonu nan la mun a dalil, nan la mun a doonee lay, nan la mun a doon lay ci lislaam? Xatta su fekkoon ne Cheikh Islam Taymiya sax moom moo yeewaat jugaat jàng alxuraan, loolu mënut a doon dalil. Fekkoon Cheikh Islam Taymiya ci bindu téere bu lumb indi sax moom ay tegtalam, loolu mënut a doon dalil. Kon naka la mën a doone dalil? Cheikh Islam Taymiya moom faa doon a jàng na alxuraan, kon la fay tegtale mbir mi dagan na. Leen ci yóbbee rek mooy nar ji nar ba gëm ko, bëgg a gëmloo nit ñi ñun Cheikh Islam Taymiya moom sunu sëriñ la, moom lañ jébbalu, te lii ab dalil la ci. Fekkoon ne Cheikh Islam Taymiya moo ko def, kon ñun ngi war nañ ne kon Cheikh Islam Taymiya ñun delloo nañ waxam. Yéen nag delloo leen seen waxu benn sëriñ rek. Ndax ngeen gis Xaadi Ñas mu delloo waxu Baay Ñas, wala mu delloo sa waxu Ahmed Tidiane, wala sa waxi des fois ñi ñuy jàppee sëriñ ñoom Alaaji Maalik ñeneen, ndax dina delloo seen yàq? Déedéet, parce que dinañ jàppee un nd yàlla sunu borom, loolu kese la, dañuy tashri' fi diinillah. Ñu nag amuñu ab sëriñ boo xam ne lu mu wax ñu ne noonu la. Képp ku mënte wax, ku mënti doon, yuxadu min qawlihi wa yurad. Ñun kenn lañu yàlla sun boroom daal ji toppaloo, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, in tutiuhu tahtadu. Mooy moo tax keneen ku munti doon ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo munti indi, fii lañ koy nattee comme ni ñu nattee masala bi fii. Dañ ko fi nattee, gisuñu mu dëppook la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ñu daal di koy delloo. Kon su fekkee ne Cheikh Islam Taymiya dañ ko wàccal kaamil, ñoo ko wàccal kaamil, def nañ lu wuteeg moom la mu gëmoon, ndax moom daa musa xeex bidaa ak lu mel noonu, te loolu bidaa la bi ittifaaq. Su fekkee ne dañ ko jël ay alquran daal di koy jàng, daal ne ñoom yiw ga jox nañ ko Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, dañuy wax ne masala boobu noonu masala ak wuute ga ci am. Su fekkee ne kenn ci ñoom mooy jàng, ne ko dañoo ko jàng jàkko booloo def ko benn baat, loolu tam beneen bi daal mooy jàngatoo alquran jamaiyan, loolu wute nag alquran, wute nag sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu diglee ñu jàng alquran. Naam, su fekkee ne kenn ci ñoom dafa jàng ci boppam alquran naan ne may na ko Cheikh Islam Taymiya, mu doon yiw may na ko Cheikh Islam Taymiya, ko ñooñu def nañ loo xam ne masala bi ci ab masala boo xam ne daa amuk wute. Waaye li ñu jàpp ni moo ci gën a rot, gën caa dëgër, mooy ne xatta loolu sax nekkul lu sax ci lislaam, te li gën ci li nga xam ne moom mooy lislaam mooy yem fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemoon. Li gën ci jub yi mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.